Gis nga Macky Sall.
Waaw.
Dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla. Billaahi wal quraanil asiim. Billaahi lesi. Macky Sall 2024.
Waaw.
2024.
Waaw.
Bu jotee.
Waaw.
Dootu nekk président Sénégal. Jeexal na, day wàcc. Barke alquranul karim, loolu ni ma leere.
Waaw.
Léerewu ma ne micro wal fajir laa tiim ñii di wax. Bu ko leerut, na ko leer. Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg. Bu ma gëmut, billaahi barke sëñ Touba.
Waaw.
Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal, day wàcc. Loolu na ko leer. Bu ci rafet, na ci rafet.
Na ko leer. Waaw. Waaw.
Waaye day wàcc.
Macha
Bu ci ñaaw, na ci ñaaw.
Waaw.
Waaye day wàcc.
Day wàcc.
Amul fenn fenn fenn. Bu dajale woon xot bu yëpp ñuy ñaan naan mu toogaat fi.
Waaw.
Yàlla du ko nangu. Nguur gi moo jeex.
D'accord.
Dégg nga. Ñim àndal.
Waaw.
Youssou Ndour, Latif Coulibaly ñoom ñooñu, ku ciy rafet, rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Waaw. Jeex na.
Ku ciy ñaaw, ñaaw ci, waaye nguur gi jeex na. Youssou nag, Youssou Ndour, moom daa tudde doom Nelson Mandela.
Waaw. Waaw.
Foofu laay jeexale.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Waaw.
Parce que Nelson Mandela moo xeex 40 ans, ñu jox ko nguur, mu toog ci benn mandat wàcc.
Waaw.
Youssou Ndour naw ko ci ba tudde ko doom.
Waaw.
Mënuñoo nangu nag contradictoire, tudde Nelson Mandela doom, ñëwaat fii di bokk ci nguur guy laaj troisième mandat.
Waaw.
Bis bu fi àndeek Macky Sall ci troisième mandat bi, doomam ñi mu tudde Nelson Mandela moom, dana ko tudde moom Alpha Condé wala Ouattara.
Ouattara.
Waaye moom Nelson Mandela moom dañ koy dindi.
Nañ ko ngénte waat, tuddee ko Ouattara.
Force kay. Nelson Mandela ji moom dañ koy dindi. Ouattara ba Alpha Condé moom dana ci tànn kenn. Lu leer laa leer.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, tey temps bi nag dem na.
Waaw.
Temps bi jeex na takk.